Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy du rek ñaareelu sommet africain ak climat bi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee. Kii di Macky Sall bi nga xamante ne rek moo fi nekkoon njiit daat nay insister bu baax ci mobilisation jëm ci wàllum financement ngir adaptation climatique. Mbir mu nu mel dafay daal di fàttali que ne Afrique moom ci jëmi boppam rek mënta affronter nag défi mondial. Moo waral nag sommet boobu daal di woon dajale ay chef d'état yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wi ngir ñu waxtaanee promouvoir ak ay solution yoo xamante ne rek mën nañ ko def ci énergie renouvelable ak li nga xamante ne moom moo ñeel finance ak vert avant COP 2030. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci cybersécurité. Journaliste bi di Aïssatou Diop Fall nag daal nañu koy bàyyi ginnaaw bu ñu ko dégloo ci ab plainte bi nga xamante ne Thioro Mandela moom moo ko plainte woon. Xamuñ nag motif bi lan la, waaye niki démb nag dañ ko convoqué woon daal di koy tee, waaye nag mujjee nañ ko bàyyi ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek ci njaay mi ak njëndum njaay ci jëm ci wàllum lekk. Ginnaaw étude bi nga xamante ne rek jot nañ ko amal ci commerce alimentaire ci réew bu Sénégal ci atum 2014 jàpp 2022, dafa daal di fësal lekk lu toll ci 391,8 milliards ci suñu koppar yoo xamante ne rek jokkalante nañ ko ca. Ci yooyu tamit am na 93% yoo xamante ne 363,90 milliards yoo xamante ne jot nañ ko enregistré. Mu nekk témoignage bu am am solo ñeel formalisation yi, waaye 7% yu tegal yu doon 27,18 milliards nag moo nekk ci secteur informel bi. Muy wane nag persistance activité non déclarée yi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci mbëkk mi ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel Barça Barsaq. Ñetti dawalkatu gaal yi nga xamante ne rek ñoom ñoo réeroon nag daat nañ leen defeere ci parquet bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am, ñoom ñett ñooñ ñëpp nag ne nañ lañ leen di toppee rek mooy mettre en danger la vie d'autrui. Ci naka noonu daal daat nañ leen teg loxo ba place leen garde à vue. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci trafic visa bi nga xamante ne mu ngi lembee bi réew bu Sénégal. Ni ki ut nag brigade de recherche daat nay mabbal ab réseau boo xamante ne ci wàllum njuuj njaaj lay def ak wàllum luubal koppar jëm nag ci ay visa yu Turquie. Daat nañuy teg loxo nag cerveau bi di AN ak Moussa D. Ñoom ñooñu ñëpp nag dañ doon joxe li nga xamante ne moom mooy ay faux passeport ak ay relevé bancaire yu ñu falsifié, daal di koy saisi ci turu Abdoulaye G ak organisateur yi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooñu dañoo bokk ci boobule réseau te dañoo daw. Waaye enquête bi nag ñu ngi koy daal di wéyal bu baax a baax ngir mën a teg loxo ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo des nag ci boobulee deal. Ba tey nag Barça wala Barsaq, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci brigade de recherche bu Saly Portudal daal dinañu teg loxo nag ñetti dawalkatu gaal yoo xamante ne rek ña nga yeboon kenn ku ci nekk 31 candidat. Mu ñeel nag mbëkk mi nga xamante ne rek ñoom ñooñu dañ leen jotoon a refoulé niki 17 ci weeru août ci atum 2025. Boobu lee mbir nag jamono ji ñuy wax ñoom ñett ñooñu ñëpp nag daal nañ leen placé garde à vue. Ba tey ci wàllum xibaar, mu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci kàddu yi nga xamante ne daal nañ ko yëkkati ci guerre bi jëm ci diggante guerre Israël ak Qatar. Réew bu Sénégal nag daat nay métti lu attaque yi nga xamante rek Israël mi ngi koy def jëmale ko ca Doha. Moom réew bu Sénégal jalale ko nag ci njiit bi di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat nañu biral nag ci ab communiqué ni ki tey jii foofa ca diwaan bu Ndakaaru nag di naqalu rek agression yi nga xamante ne Israël mi ngi koy def ca diwaan bu Qatar ak cong yu métti yi nga xamante ne rek mi ngi koy def. Ñu daal di gis ne rek yëf yi dëppewul ak benn yoon li nga xamante ne rek moom mooy humanité. Ci nag noonu nag ñu ngi leen di dànkaafu bu baax a baax, di naqarlu nag cong yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci ndam li nga xamante ne réew bu Sénégal jot na ko am niki démb ci diggante mag RDC. Mu ñeel nag élimination bu CAN 2026. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy jot, ki nga xamante ne rek moom moo nekk El Hadji Malick Ndiaye di président pencum ndaw réew mi daat na yëkkati kàddu ne boobu les victoire dafay daal di wane rek li nga xamante ne rek moom mooy suñu xarañteefu gaynde yi, waaye tamit dafay daal di wane ne rek réew bi ci jëmmi boppam demuñu pour gagner, waaye dañoo dem fësal seen doole, fësal nag li nga xamante ne rek moom lañ wuyoo. Mu nekk nag lu ñeel gaynde yi nga xamante ne rek demoon nañ ba ab Gaynde yi nga xamante ne rek ñoom si seen jëmmi bopp dem nañ nag ba tuddee leen les héros. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fësal nañ ko ci seen victoire. Moom nag ne nag qualification bi nga xamante ne daat nañu koy am nag, dinañu gën a concentré bu baax a baax, gën a booloo doon benn. Bu ko defee rek ñu mën a décrocher place bi nga xamante ne moom moo ñeel Coupe du monde. Di xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy amal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci wàllum làmb. Président bu future fédération sénégalaise bu lutte daal dina assuré nag ay nouveaux candidats yu ci mel ni Inthiang Ndiaye ak Manga 2, ancien champion yi nga xamante ne rek dirigé woon nañ ay expérimenté, jaarale ko ci Mamadou Diakhaté, ñu naan ko Jax. Moom promoteur bi nag daat nay innové, daal di lancé Kéba Kanté ak Pape Birahim. Mu nekk ay jàkkaarloo yoo xamante ne rek tey ji kenn ku ci nekk di nga fas yéene wanal nag sa expérience jëm ci wàllum sport ak vision bi nga xamante ne am nga ko, teg ko lépp ci discipline. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci passation de service foofa ci mairie bu Ndakaaru nag. Yëf yi daat nañ koy amal ni ki tey ci àllarba ji yemoo 10 fan ci weeru satumbar, ci diggante Ngone Mbengue ak Abbas Fall bi nga xamante ne jamono ji moom moo nekk maire bu Ndakaaru. Moom nag daal di woon nañ koy tabb ñikki 25 fan ci weeru août ci atum 2025, ci 40 xob ak juróom-ñeent yu mu jot a am ci 88. Moom nag moom moo daal di rek wuutu Ngone Mbengue bi nga xamante ne ci taxawu la nekkoon par intérim depuis nag bi ñu jëlee woon Barthélémy Dias ci boobulee bopp maire yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali diwaan bu Linguère. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di am. Ay samba boy nag ñoom ñoo daal di tojote rek benn agent Wave, daal di fay yóbbu lu toll ci 20 jàpp 30 millions ci suñu koppar. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek ma nga xewe ca diwaan bu Linguère. Ñoom ñooñu nag ñu ngi def boobu lay jëf ci guddik altine jëm talaata. Ne nañ nag Yàlla da doon taw te courant bi da doon coupé. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk ci boobule brigade, ma ngi daal di naqarlu bu baax nag ñàkk waruwaay bi nga xamante ne police ba daal dina koy am, ndaxte nag léegoo lekk benn oto képp lañ am, te oto bu nu mel du mën a matériel patrouille yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci yooyu les gox. Ñu fàttali leen rek ñoom ñooñu ñëpp nag jot nañoo yóbbu lu toll ci 20 jëm 30 million ci suñu koppar. Daat nañ ci ubbi ab enquête ngir mën leen a teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci nomination. Ginnaaw benn weer bu ñu ko tabee, moom directeur général bu Sonatel di Brolot Ba daal dinay procédé nag ay coppite yu yees ci lu neel nag juróomi directeur yoo xamante ne rek jot na leen nommé. Mu neel Youssoufa Fall, Youssoufa Sall bu Orange Finance Mobile, Mohamed Rasoul Gueye stratégie transformation, Massamba Mbaye cabinet, Alimatou Mbaye vente, Ali Mbow audit ak El Hadji Ibrahim Gueye gestion ressources humaines. Mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko wéyal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy des rek ci leeral li nga xamante ne rek moom mooy gox goxaat yi. Mu ñeel nag courant bi, ASER ma ngay daal di réclamer rek lu toll ci 2,244 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ma ngay sàkku ci société assurance Askia mu daal di ko koy jox ci contrat yi mu signé woon niki 29 juillet 2013 ak Kolda Énergie bi nga xamante ne résilié woon na niki 8 avril 2021, ginnaaw ay manquement yi nga xamante ne rek moom moo daal di amoon ci yooyu les mbir. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall daal na koy yëkkati, moom leader de la République des valeurs, ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ji nag daal nay jógee ko ci bopp profession pastefien yi ngir nag justice ak intérieur, ginnaaw bu mu livré compteur bi nag premier ministre bi di élimaanu joriñ bu njëkk bi nga xamante ne rek tey ji mooy buum di buum mi, jaarale ko nag ci ñaari ministère souveraineté. Ne na mën na ñoo xaar nag ab accentuation ci lu ñeel nag xoqatal ak vengeance politique, di ay kàddoom. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy desandi ci ministre bu ñu dénk wàllum tàggat yaram ak sport di Khady Diène Gaye, daat na yëkkati kàddoom nag di tatagal ak sargal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy suñu gaynde yi ci performance bu am solo bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ginnaaw ndam li nga xamante ne jot nañu ko am. Mu nekk victoire boo xamante ne rek victoire bu neex lool ci xol, nekk journée boo xamante ne rek tey ji journée qualification la, te mbir munu mel nag moo ñu yóbbu ci Coupe du monde 2026. Ki nga xamante ne rek moom mooy ministre bi nag maa ngi wéy rek di féliciter ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yooyu les joueurs. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci trafic médicament. Brigade régionale bi nga xamante ne rek moom mooy xeex lépp luy xeetu drogue foofu ca diwaan bu Tambacounda daat nay teg loxo ab waay boo xamante ne dañoo fekk ci moom xeetu drogue yi di tramadol. Moom nag fekk nañ ko lu toll ci 100 comprimé yoo xamante ne rek mi ngi ko yor jamono ji ñuy wax nag.
Daal dinañu koy teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu wax ci njàng mi ak njàngale mi. Dépôt dossier yi nga xamante ne rek moom moo ñeel candidature yu concours recrutement élève maître di CREM session 2025 daat nañ koy ubbi nag niki tey yemoo 10 fan ci weeru septembre, di ko continuer nag ba 10 fan ci weeru octobre bu 17h00 jotee, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne ancien ministre d'État, ministre des Affaires étrangères daat na ko yëkkati, moom maître Madické Niang, ci tabb bi nga xamante ne rek ak coppite yi nga xamante ne rek moom la suñu premier ministre bi daal di def, jëmale ko nag ci maître Mouhamed Bamba Cissé mi nga xamante ne tabb nañu ko, dénk ko nag jëwriñ bu ñu dénk kaaraange bit réew mi ak sécurité publique. Te ki ko tabb ci président de la République di Madické Niang mi ngi rafetlu bu baax boobule nomination, di wax xarañteefu boobule avocat nga xamante ne rek tey jii mën nañu wax ne yeewee na boobule poste, di ko ci ñaanal tamit mu daal di woyof lool. Di kàddu yi nga xamante ne rek ancien ministre des Affaires étrangères di maître Madické Niang daal dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wutale diwaan bu France. Nomination yi nga xamante ne rek def nañ ko Sébastien Lecornu la ñu daal di tabb mu nekk premier ministre français, kii ko tabb di Emmanuel Macron. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal. Leneen li nga xamante ne moom la ñu fësal nag mooy tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal daal dina koy amal foofu ci Émirats. Ni ki dimanche nag fas yéene faa toog ba 13 ci weeru septembre. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobule tukkib nemmeeku, mu ngi daal di bootu ci coopération bi nar a dox ci diggante ñaari réew yi. Moom premier ministre bi Ousmane Sonko nag daat nañu koy dalal, waaye nag moom si jëmi boppam ki ko dalal di ministre émirati chargé des affaires africaines di Cheikh Shakhbout bin Nayar Al Nahyan. Mu nekk nag tukkib nemmeeku boo xamante ne rek fas nañ ci waxtaanee lépp luy coopération jëm ci wàllum jokkalante ci diggante ñaari réew yi lee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci audience bi nga xamante ne président de la République daal dinay jot audience El Hadj Ousmane Fansou Bodian bi nga xamante ne rek kilifa dina la di imam ratib bu Bignona. Moom nag jot na ko dalal bu baax, ñu waxtaan saafuwante rek, ñaanalante jàmm, Yàlla def ci réew bi di Sénégal jàmm daal di fay sax dàkk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañ koy daal di jeexalee ak ci wàllum mbay mi. Ministre bu ñu denk wàllum agriculture ak souveraineté alimentaire ak élevage di docteur Mabouba Diagne daal dina yëkkati ay kàddoom nag ci diwaan bu Ndakaaru ngir fësal lancement officiel bu programme Kickstart Sénégal bi nga xamante ne rek dafa bëgg yeesalaat mbay mi, jaarale ko nag ci ay financement ak yi li nga xamante ne rek moom moo ñal matériel yu dëppook jamono. Bu ko defee rek ñu mën a sukkali lii di suñu mbay mi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nakar ak tiis moom moo daal di gane si rek parti Pastef ci génn àdduna Gora Gueye Thiam mi nga xamante ne responsable politique la woon, ñu daal di woon koy ràññee lool, mu nekkoon coordonnateur communal Pastef Mérina Dakhar. Moom moo daal di dëddu àdduna. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana, di jébbal njaal njabootam, di ko ñaanal tamit fa mu jëm daal di koy gën a lekk fa mu jógee ko. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.